Seetaan fi mu génne.
Ki ci mbokk la ki ko mën.
Barke Cheikh, sañse sama yëf la.
Ku ma ko sekkal du ma la.
Tayuma ko, dafa ne ci man.
Dama ko judduwaale.
Waa tamit tamit.
Baax a baax, man la borom Univers Couture. Salaamaaleykum, man la Aïcha Cissé, madame Diané. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, man la borom Univers Couture.
Oui, madame Diané, yow lan moo tax nga participer ci suñu fashion event bi?
Waaw, participer bi ma ci participer nag, maa ngi ciy kontaan bu baax a baax, ndax yéen moom damaa bokk ci yéen. Waaw, ñoom dañoo organiser seen événement, ñu ñëw déplacé fekk ma ba sama place, ma kontaan ci trop nag. Ñu ne ma: "Madame Diané, yow moom dañoo bëgg nga participer ci événement bi." Ma kontaan ci trop, loolu moo waral ma nekk ci biir.
Léegi yow, bu bis ba, yan genre modèle nga ñu fas yéene présenté?
Ay modèles yu toj, incha Allah, ñu ngi koy préparé. Surprise nag lay doon, ñu ngi ci biir di ci liggéey, incha Allah.
Léegi tey jii, ku bëggoon ñëw fii ci place bi, nu muy demee?
Ku bëggoon ñëw fii ci place bi, place bi ñu ngi cité gendarmerie, ci côté rond point bi, centre commercial bi, foofu la place bi nekkee, Univers Couture.
Léegi ku bëggoon ci numéro téléphone yi?
77 094 12 94.
Yaa xam deuxième numéro?
Non, boobu kese la.
Léegi qu'est-ce que lan ngay wax seen morom tey yi xam ne ñoo bokk ci événement bi?
Di leen wax ne lii moom, macha Allah, ndax ku ci xamante woon ak sa morom tailleur dina tax ngeen xamante. Lii foo kese la. Te aussi man kontaan naa ci torop, sama moromu tailleur bu ma xamul woon ma xam ko, macha Allah, ndax nit boo la nekkee ci benn milieu di ci liggéey, ngeen xamante da ci baax daal.
C'est la première fois nga bokk ci genre événement yi wala?
Waaw, c'est la première fois kay.
Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Merci beaucoup, kontaan naa trop.
Waaw, jërëjëf ci sa mot de la fin.
Di wax ne kontaan naa, yal nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm le 11 juin. Maa ngi woo ñëpp, di wax ñëpp nañ ci teew, incha Allah, affaire yi neex, Yàlla yóbbuñ ci ak jàmm, ñu def suñu défilé bu toj.
Am di jàmm yi ngay woo pour billet yi et tout ça?
Maa ngi woo sama clientèle yi, di woo sama copines yi ñëpp, cliente Univers Couture yëpp maa ngi leen di woo, ndax tey su ma demee sax ba egg fii nag, ba war a dem ci événement bu tollu nii, ñoom ñoo ko waral. Kontaan naa trop, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu teew ci, incha Allah.
Ku ma ko sekkal du ma la.
Tayuma ko, dafa ne ci man.
Dama ko judduwaale.
Waa tamit tamit, waa tamit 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 tamit, waa tamit tamit, waa tamit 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 tamit.
Guys, maa ngi la ñuy bëggee yéen ñëpp, di présenté wu Omar Omzo Couture la ak Marie Couture quoi, Omzo la Marie Couture.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu suma mbokku tailleur yi, di nuyu képp koo xam ne mi ngi may seetaan. Man la Mariama Kebe, ñu gën may xam si Marie. Maa ngi dëkk Lébu gi, ànd ak Omzo, sama rakk bu baax bi, ñu gën may xamee si Omzo et Marie Couture, fii si Lébu gi, en face Almadies 2.
Mais di bëggee événement bi nag, ñu organiser événement bi, parce que événement bi nekk na événement boo xamante ni yàgg nañ ko waaj, ñun waa Almadies 2, ñun waa Jaaxaay. Nekk na loo xamante ni yàgg nañ ko bëgg, mais xëy na tey la sotti quoi. Mais nekk na événement bu ñu ñor, te xam naa ne ku ñuy xaar na ñëw xaar ñu foofu, di waajal événement bi bu wér a wér, di waajal événement bi bu baax.
Métier bi yàgguma si, maa ngi fàtte année bi, waaye centre daal laa def, def naa formation ba am diplôme, nema si atelier yi. Atelier yi moom defe naa def naa fa ay 2 ans pour gën a setal loxo. Si la Yàlla dogal ba ibbi fii nii ci kër gi.
Mais événement bi moom gis nañ ko mu nekk événement bu ñu neex, événement boo xamante ni daal kii nañu trop, nekk na loo xamante ni ñor nañu trop, te parce que ñun moom si loolu rek la ñuy yëngu quoi, wàllum tailleur bi nii quoi, te dañuy ñëw lu yéeme di teg lu garaaw.
Waaw, événement bi moom lu ma ci gën a poussé, xam nga rek, mooy comme liggéey bi dañ koo bëgg a yaatal, bëgg nañ, dañuy soog a door nag, dañuy góorgóorlu. Xam nañ ne métier bi mooy kenn du ko mun, waaye dañuy jéem rek. Waaye li ñuy ñaan daal, bëgg nañ mu yaatu ba fépp fu doomu aadama nekk, même bu ñu déggul tamit, xëy na bu ñu xamul tam daal dégguñu. Waaw, gën a bëgg a yaatal liggéey bi rek moo ñu si dugal, incha Allah.
Non, événement bi ci sa door laa soxla.
Trophée bi nga soxla quoi.
Trophée bi laa soxla. Événement bi moom nekk na événement bu ma ñor sax, événement bu ma jaral, te xam naa ne keroog jour ba moom mun ngeen ko gën a firndeel, mun naa ko gën a firndeel quoi.
Waaw, maa ngi leen di wax ne comme lii affaire concours la rek, amut ragal, dañuy jéem comme ça ñun ñëpp tey ñëpp a mun ñëw, macha Allah. Dañuy góorgóorlu daal ba képp ki nga xamante ni Yàlla mooy dogal mu jël ciseau d'or bi, ñu xam ne kooku moom la Yàlla dogal si moom, waaye ñëpp macha Allah ay jàmbaar lañ.
Mais événement bi, mais di leen wax ne leen événement bi nekkul lu ndaw, événement bu yaatu la, événement boo xamante ni yàgg nañ ko wut te nekk na loo xamante ni daal nekkul lu yomb daal, nekkul lu yomb, ku nee na waajal daal.
Waaw, ñoom lu ma leen di wax moom, xanaa sant leen, di leen gërëm, te xam ne samay andi jàmm ñu baax laa am, ñoo xamante ni ñoo ma gën samay dëkkandoo, samay xarit, samay client yi. Macha Allah, li ma leen di wax moom mooy di leen njaaraamaal, di leen jërëjëf, te xam ne ñu baax daal laa àndal, ñu baax ñu ma bëgg.
Modèle yi moom xam naa ne, mais en tout cas daal dina bëri surprise quoi, dina nekk modèle yu yéeme yoo xamante ni daal macha Allah.
Dina bëri surprise daal.
Waaw, dina bëri surprise trop sax, trop trop. Mais su ma ànd jàmm yëpp di leen bëggee, di leen wax ne leen keroog suur ba ne yëpp na gaay yi teew, na gaay yi waajal. Xam naa ne billet yi moom ku yéex lay ñàkk quoi, parce que événement bi moom nekk lu ndaw, événement bu ñu yàgg a waajal la quoi, yàgg ko préparé. Événement la daal, événement la. Gars yi moom di leen bëggee rek, di leen wax na leen keroog jour ba na gars yi waajal rek. Mais foofu moom dina yéeme moom, xam naa ne moom narul yomb, narul yomb daal, nar na yéeme trop. Parce que Omzo ak Marie Couture moom nar nañ fa yëngal de, nar nañ fa yëngal trop sax trop. Di leen sant, di leen sant yéen waa Jokko TV, parce que yéen moom kenn mënul wax si yéen sax, parce que kenn amul seen fay, parce que lii moom ñun yàgg nañ ko wër quoi, mais mënuñ ko kii. Mais xam naa ne yéen moom si kaw si kanam rek, yéen moom bu leen dara laal, yéen a fi nekk.
Waaw, ñoom lu ma leen di wax moom, xanaa sant leen, di leen gërëm, te xam ne samay andi jàmm ñu baax laa am, ñoo xamante ni ñoo ma gën samay dëkkandoo, samay xarit, samay client yi. Macha Allah, li ma leen di wax moom mooy di leen njaaraamaal, di leen jërëjëf, te xam ne ñu baax daal laa àndal, ñu baax ñu ma bëgg. Waaw. Bëgg nañu indi yëre góor, bëgg nañ indi taille basse, bëgg nañ indi yëre xale, comme ça ñooy xool daal fu ñuy génn.
Kon daal ne la xel tey ni xaar daal xam ni du yomb.
Marie et Omzo ngi ñëw dal seen kaw, incha Allah.
Incha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax.
Ok.
Di la gërëm.
Merci beaucoup.